Mi ngi noonu. Kon ba tey mbokk internet Allô Sénégal, ñi ngi fii ci village bi ñu naan Ndiéy, nekk ci Pire, te jéye ji nga xamante ni moom la ñu faatee woon ne imam Bassirou Mbaye, ci lañ ko faatee woon ci tabaxal juma ji nga xamante ni moom la bëggoon. Yàlla def nag ñu fekk ko fa, attaqué ko ba Yàlla def li gën. Tey nag dañoo toog ak kenn ki nga xamante ni moom mooy nekkoon ci jàkka ji, yoroon programme daara ji, it yoroon programme juma ji. Balaa boobu dañ koy may mu nuyoo, wax turam. Bisimilah sëñ.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp. Man la Cheikh Thiaw Mbaye. Wax dëgg it, mbirum Bassirou Mbaye bi ñu koy faat di fekkuma fi Touba la ma fekk, ma màggali woon, ma am fa ngénte. Falaa ne ban màgg ban gàmm ba ci suba sa ma ñib suuru sarax si laa ñëw. Loolu mu amu ci ma yoon, fekk moo xamul nu mu demee. Waaye li ko war a muy mbirum mbir mi daa yaatu, daa yàgg. Kon it fa source ba commencé fa laay jaar ba fi mu jeexee. Mbir mi ngi commencé ci daara Al Azhar junni ci dëkk bi, mooy daara ju mag gi. Ñooñu moom waa dëkk bépp ko bokk. Daara jooju bi ñu fiy jàngal di jàngal di jàngale, Basiiru Mbay ni wax dëgg njàngaleem arab mi day gënalu ko mu bari mi, alxuraan ko gënal. Mu wax ko ni wax Moussa Sarr ci Ndifif, mu andi ko benn jàngalekat mu wax Bàcci Gay, mu andi ko këram, muy jàngale ci biir këram ak njabootam. Ba Yàlla dogalee muy jàngale njabootam it, Bàcci Gay di ko jàmbaare lool, njàngale ma baax lool. Ci di woon sa bàyyi sang ji dugal ci ay doom, mooy papa yi Njëga Jéey mi bokk ci liñ téye ki ñu téye ak Ibrahima Mbow dugal ci seeni doom. Njàng mat gën a aw yoon lool ba nit ñëpp xema njàng ma. Mu dem ba xajatul ca këram, ñu bokk daje ñoom ñëpp, ndax bu nee daara ji dëkk bee ko moom, dëkk bi moom ay nit ñoo ko moomoon, ay nit du dëkk bi. Fii dëkk bi ñu néew ñoo bokk ci dëkk bi. Fii ñu ko jëbalise, boo déggee internet bi ni ñu koy wax lépp lépp, maanaam naa réew mi njéey njéey te njéey lii ma lay wax ñu ko bokkoon lépp motuñu 10 nit wala ca lay toll. Bi loolu amee ñu daal di daje. Di daje ni kon kat doona war a ñaan école tabax ko génn ko fi. Billaahi wallahi taala ilaaha de ma ci naree fen benn baat maa ci sot kenn ku fi newul, yal naa ko jiitu ci lépp lu mën a doon. Bi loolu amee man mii ñu wooñu, ñu bokk toog, ñu bokk daje, ñu ne ko Cheikh Thiaw, yow yaa ngi Njaga Jéey, yéen leen dénk liggéey bi, dëkk bi ngeen laaj lu ci waaye mën a joxe barkeel nga barkeel ko ci. Man ma jënd ñetti saako ciment. Njaga ji mii mi la wax doon bàyyi sa nga ji ñu téye jënd ñetti saako ciment. Bàyyi Ousseynou Mbaye jënd ñetti saako ciment. Ñi man ñaar fukk joxe ñaar, ñi man téeméer joxe téeméer. Papa ji mii tey am ak bas problème bi ñoom ban bokk leen téefee mook Basiru Mbay mi ñu ànd ñoom ñaar dem Pire. Maa jaali am 7000 ñëw. Sin bi ndikkee bàyyi sang jéey am ay mool Pire, mooy papa Njaga Jéey, bàyyi sang jéey daa ni sóoda kat am na ay mool Pire, jëli mool yooyu indi jox gaa yi nga tabax ci. Ba bàyyi sang jéey ba sóoda jëlee mool yi indi, ñu tabax ci benn néeg bu toll ci ay 4 mètres carrés. Ban ca tabaxee néeg boobee ñu cey jàngale, élèves yi bari lool, xajuñ ci. Ñu daal di mbaar am mbaar ci wet ga, ñoo gori suñu bant, gori suñu sàkket, mbaaru mbaar ci wet ga. Waaw, école fan ko def sax ab sën la woon bu mag, sën ba ñoo ko dégagé dégagé kàmb ga, ñu mbaaru mbaar ci wet ga, ñu ci jàng ba ca déwén sa saali darkase yi ñor, xale yi lakk ay saali darkase bi ni lakk saali taal mbaar ma. Man nag école ban ko commencé jàng, maay fayee ko li ko dalee kër gu mag boobu ci tund wi, njagay fayee ko tëgg ak njaañ. Ostaas yi bu weer dee man maay fay ostaas yi. Ostaas yi tamit bu weer bu soxlaa xaalis te weeru dee ci man la yónnee ma si caw dama soxla xaalis, maay lijjanti xaalis jox leen ba weer dee. Bi lii amee man laa doon fay ci at mooma, li doon ruus di des ba at ma desee 28 000 la. Ba mbaar ma tàkkee 28 000, ba mbaar ma tàkkee ma génne 28 000 ya. Fekk na am na dëkk bu ne fii suñ kanam mbaar, dañ ko romb booy jóge Pire jëm Tiwaawan, mooy dëkk boobu ngay mel ay cité, foofu mooy mbaar. ICS moo ko doon toxal, moo ko toxalee fi suñ ginnaaw. Ñu tabaxan fa ay néeg, ñu dajji birig ya. Bàyyi sa nga ni ko sóora comme yow dajji nga ba noppi te man dajjeegu ma, la nga dajji indi ci gaa yi ñu tabaxaat ci beneen néeg.
Lan moo wax loolu?
Bàyyi sa nga jiyee mooy papa Njaga, gaañu na, mooy papa Njaga mii mooy la ñu téye. Mun ko sóora boo demee ca la nga daaj ca mbaar la yaa ma jëkk a daaj, la nga daaj sa indil ma, ñu tabaxaat ci beneen classe nga ma dajjee fay la. Ba bàyyi sa nga defee noonu, ma génne 28 000 ya, booba ciment baa nga jar 5 tonnes ciment 55 000, ñu tabaxaat ci beneen néeg 4 mètres. Ba tabaxee néeg ba ba noppi seng yi amul, moom Basiiru Mbay mii moo ñëw ni woo naa Abo Mbay de, neen na ma jëndal paquet de seng moo ko as njaaki bant, ñoom ay rakkam lanu. Ñu daay tabaxaat beneen classe ba. Dégg nga li ma la wax? Ma tabaxaat classe ba di jàngale, di ca jàngale, di ca jàngale, di ca jàngale, di ca jàngale ba man mii wax ak yow ma am ca problème ak moom.
Bassirou Mbaye doomam laa amal problème.
Doomi Bassirou Mbaye.
Nga maa yor école bi. Te école moom ñoo ko séqal, ñoo ko bokk, suñu àll lañ ci doon def. Waaye foofa daa koy bàyyi foofu nag, andi la andi problème ba. Maanaam bi ko Yàlla dogalee, suñ dëkk bi ñuy gàmm di gàmm di gàmm, Fallou Ndiaye koy jàng, ñu gàmm ji dëkk bi, julli ji ay yannaan ñi jullee jee Pire, ñu ne ah, dëkk bi de jumaa yell na fi. Di ko wax, di ko wax, ñoom ñëpp kenn mun koo taxawal de, wallahi asim. Ndax man Yàlla suturaal na ma, li may gone gone du ma necc loo xamante ni Yàlla gërëmu ko ma cay dox, musta am. Football du ma ko si teere yi speed gone yi ko toj saa tànk bi dafa taxaw yi tëwuma ko. Waaye lépp lu baaxaa ni ci dëkk bi nag, ma ne ci dëkk bi te Yàlla na toowam ma di génnu ma dëkk fii laa ne di bay ma féete ci loola moo ca boole. Ma daal di dem ci chef du village, ñu ko ah, dëkk bi dégg naa version yi bari na, te man gàmm ga ñoo yoroon gàmm ko ñun ñii. Ñi da nee na mel na ni nee na ndax gàmm gi li ñu ciy ñàkk ñoom kenn koy di nga ñàkk 500 000 buñ gàmmoo. Kon nag ñun ñi li def ci gàmm gi ko defee jumaa ji, tabax jumaa ji. Bi loolu amee, bàyyi chef du village ma waaw ah wooteel, may naa la ci ndigal. Wallahi si maa wër ñëpp woo la ñu day ci penc mi. Bi ñu dajee ba noppi ma leen ah, version bi ma dégg ne gone yi nee nanu commission bi yoroon gàmm gi nanu yor jumaay ji. Bassirou Mbaye nag mooy maître de maçon dëkk bi, ku fi di maçon yi jàng moo la jàngal métier maçon. Bin bokkee daje ñu wax loolu, ña fa daje ñëpp daa koy rafetlu. Man it gàmm gi maa daa laajal ko dalee kër gu mag bu fii yëpp, dërëm bu ci dugg sama loxo lay jaar. Léegi jumaa jaat ñu daal koy doxalewaat noonu, jox Pape Dieye président jumaa. Pape Dieye moo da nga koo téye, Serigne Dieye moom mu ngi ci gaa ñu téye, ñu jox Pape Dieye président la ma yoroon gàmm président bi. Ñun ñi doon wëral di sekket xaay bi jaar suñu loxo jaar ci ñun, suñ laajee ay fan ba mu tax ñu daje réunion versi imam bi bind ñu jox Pape Dieye mu denc. Bis ko defee diir ñu daay daje, ñu daje ñu nag ñett, ñu daay daje réunion bi. Ñu waxee réunion pare na, ñu ne kenn ku ne 3000 lay joxe. Ku fi mësër na ci dëkk bi di wóor di nga cotiser 15 000 francs. Man maay laaj fii, Ndiaga Soxna laaj fee, Ndiaga Xadi laaj fee, Ibrahima Mbow laaj tëgg. Léegi ba loolu amee ñu d'accord ci loolu, ñu nag wax safi nag foofu lay, waaye lépp lu ko waay man la nga man defal. Man mii ma jënd une tonne ciment joxe ko ca, Dogal Mbow jënd une tonne ciment joxe ko ca, Papa Dieye tonne ciment joxe ko, Waseynu Mbay, Baye Amadou Mbay, Basiru Mbay mii indi 3 tonnes ciment ni moo ay rakkam Abo Mbay ak As Ndiaye ñoo ko jënd. Ñu ànd di dox loolu ci jumaa ji, di dox ci biir jumaa ji, di dox di dox ba ci biir mook Papa Dieye fu mu dajee ñu attaquante histoire, ñu ci coow ji xuloo léeg-léeg ñu.
Kan ak kan ñoo attaqué?
Basiru Mbay ak Pape Dieye, léeg-léeg ñu xuloo ci jàkka ji ñoom ñaar, ñu arrangé leen, ñu dellu continuer suñu liggéey.
Mais lu ci bëri lan moo leen daan jote?
Ci liggéey bi rek, kenn ku ne daal maanaam defe nga ni kee waruma jiitu ci li, ki maa jiitu ci li, loolu daal loolu xëccoonte ci loolu.
Bassirou Mbaye moom moo nekkoon.
Bassirou Mbaye moom lañ jox liggéey jumaa ji, kooku mooy maçon bi.
Papa Dieye bi lan la ci
Papa Dieye mooy président bi, moo jiite jumaa ji. Papa Dieye dërëm bu ñëw ci loxoom la su koy teg, matériel bu ñëw ci loxoom teg, mooy jënd matériel, mooy def lépp, mooy tëj jumaa ji, mooy denc bagage yi, lépp loxoom la ko dëkk bi teg.
Kon ñoom bëgg a defar mu jub rek moo taxoon ñu daan jote.
Ñoom ñaar kay bu dëgg di dëgg, wax dëgg Yàlla te Yàlla dogal lii ci ñoom, waaye ku ne tudd sa morom doom ba kon ku ne mën na takk jabar, ku ne ëpp semaine temps topp na ñoom ñaar.
Kon ñoom ñaar ku nekk tuddee na.
Di xale ba fii may wax ak yow, réeróo gu ñu am nii diggante damaa jàppal da kañ la élection présidentielle yi woon 2019 boobee ci la abi commencé. Léegi nag ba abi commencé ñu ne ci jumaa ji liggéey ba coow yooyu bari nag, ba Yàlla dogal na ñu dem ba kuule. Bi ñu kuulee nag ku ñuy wax Abdou Ndoye ci Pire, dama day ba kuulee doonoo jeexal amatu ñun dañu dem. Abdou Ndoye ndeysaan ñu jox ñu 1 million 500, ñu jox ñu ne commandé ci ay buntu ak ay fenêtre vitrine yi. Biñ ko commandé ba bagage yi dikk, jamono élection yi booba ki mbay Ngóoda Mbay, Mbaay Mudu Mbay ak Xalifa Mbay boobu ñooy campagne Idrissa Seck. Ñu ñëw fi, bi ndikkee dugg ci jumaa ji xool ko, Xalifa Mbay bu soo Yàlla ca barkeeloo ñaari fenêtre vitrine mu andi ko fi, ak na ak peinture bokk na ca. Fekk ñu commandé na fenêtre ba noppi, xaw ko fenêtre bu dikkee di ëpp. Bi fenêtre yi ëppee, ndax Pape Dieye daa ubbi jumaa ji bàyyi waa ji Géy mi doon def fenêtre mu indi bagage yi. Pape Dieye daa ubbi jumaa ji bàyyi Géy daay dem tool, bàyyi ko fa ak ceeb ya. Géy it ba mu installé bagage ba noppi, jël ceeb bi jox ko bàyyi Ousseynou Mbaye, ni ko joxal ma ko gars yi bu ndikkee. Ba mu ko joxee ceeb bi jot dem, bàyyi Ousseynou ba mu jullee ba noppi dajeeg ba dara ko jox ceeb yi, ñu ko ceeb ji dégg kii ma ko ñoon ceeb bi moom Pape Dieye ko doon yor, mooy ubbi bu liggéey jotee, mooy ubbi yéene may leen ñu ndox, dañuy liggéey, maçon yi di ko liggéey. Maçon yi ku daal liggéey wax dëgg Yàlla danoo ñëw kenn ku ne boo wàccee, ndax maçon yi fi dëkk lu dëkk, Basiiru Mbay nag mooy maître de maçon, moo jàngal ñëpp métier. Léegi maçon yi ku liggéey ba wàcc ñu jox la ku ne 500. Moo loolu lañ doon jox ñoom maçon yi. Moom Basiiru Mbay ne mosuñu ko jox juróom, moom mosala juróom mosuñu ko jox. Ñu ànd ci loolu. Léegi nag bu géey indee fenêtre ba monté fenêtre yi ba noppi nag ak fenêtre yi Xalifa Mbay ñoom mayan, xam nga fenêtre daal di ëpp, daa ëpp benn fenêtre, ëpp benn fenêtre. Bas jël ba am fan, bas jël delluwul ceebi ja Pape Dieye. Bas jël ceebi ja, ubbi jumaay ja, ànd ak doomam jàppoo fenêtre ba yóbbu këram. Ku ñuy wax Baye Biram Wàdd gis ko, daal di gis Pape Dieye ni ko Basiiru de jëlee na fi ab fenêtre mook doomam, te yow lan dénkati kii bi kat, laaj ko ba xam nu ko fi jëlee. Pape Dieye ni ko ah man de wax dëgg bas fini yi maa ngi moom mu ne wunu, te su ma ko laajee ma naan histoire, xanaa ma dem ca chef du village laaj ko ko. Pape Dieye dem ca chef du village wax ko ni ko laaj wol bas laaj ko lu mu fa jëlee fenêtre ba. Chef du village woo ko ni ko Basiiru de gars yi dañ faa jëlee fenêtre, noo ko fa jëlee? Mu ne ko ah kon damaa ji ñu càcc, ndax ci attaque histoire damaa ji ñu càcc, damaa def nii coow la jàpp, coow la jàpp. Gars yi woo Géy ma doon defar fenêtre ya, ni ko yow fenêtre bas Géy ni leen fenêtre ba def dëgg maa ko jox, waaye nag comme man maa juum, léegi bu ngeen di àggale sooro yi ki kortier yi kaw noonu dinaa ko ci dugal fenêtre booba. Xam nga loolu wax ci moom daanaka fa wala war a jeex bawul. Mu ni moom kon maa ji càcc moom ci yoon laan yow bawul. Caabi jam yore nag mu téye caabi ja. Chef du village woo ko ni ko dama bëgg nga delloo ma caabi ndax caabi ji Pape Dieye noonu caabi ji nga jox ma caabi ji. Mu ni moom caabi ji du ko joxe, nit mu tax ma jox ko ko. Maa ngi dëkk bee ku ne def délégation dem ca moom laaj ko caabi ji, muy du ko joxe. Gars yi kombi ko ko maire Pire, kombi ko maire yi. Ba nu demee Babacar Mbay boobu sëriñ bu mooy maire bi. Babacar Mbay ba muy convoqué daa convoqué imam Maodo Fall. Imam Maodo Fall ko na ko dégg, mooy magi tey, mooy rek Tayiru Fall, moo yore xaali Amar Fall Pire, mooy imam bu magu Pire, moo jiite jumaay Pire ji. Moo imam lay it moo topp ca moom ak Paala Fall. Paala Fall bokk na ci ñi war a moom Pire. Ñii la Babacar Mbay convoqué ñoom ñëpp ñu bokk daje maire yi. Ba daje maire yi lu imam kii imam Maodo Fall lu mu leen war a waar ci diine waar na leen ko, delloo li mu wax leen ko. Kenn ku ne juum te la nga juum mu wax la la nga juum. Ñu xamal ko ba si ni ko yow jëlal ceebi ji joxe ña dëkk ba wóolu kon ko dénken mu yor ko. Ba loola amee mu ni du joxe ceeb yi. Gaa yi ca man may di man mani Babacar Mbay ni ko yow Mbay ni koy Pape Dieye say ceeb yi nga yor anamu. Pape Dieye ni ko ceeb yi mu ko teg indi mu teg ci loxo Babacar Mbay boobu moo fi nekkal maire bi mu ngi Dakar. Mun ko yow Basiir baa bëgg a xam ba xam mën nga maa jox sa ceeb yi mu déet laa bëgg a xam. Mu ni ko caabi yi de ma nga kër ga, waaye bu fajaree danaa dem Tuubaa naa la ko indil. Defe naa ca fajar ga la fa jaar jox ko ceeb ya. Ba loolu amee Babacar Mbaye téye caabi, téye caabi, ñu indi laat caabi chef de village ni ko nag bu ngeen bëggee liggéey ma ngeen commencé seen liggéey waxtaan te jubati jàmm ak salaam. Chef de village téye caabi ya, ñu demaat ba mu am diir, chef de village woolu ko ni ko gone yi kat nee na am na lu fi ne ci xaalis, dana bëgg commencé waat liggéey bi. Mu ni la ngeen bañoon day moo fi ne, caabi daal sa loxo wala dama àggal jumaa ji te keneen ko ci taxawit nag maa ngi yow.
Kan ma wax loolu?
Basiiru Mbay mi faatu. Barke alxuraan laa lay wax kay, ma la wax lépp loo xamante ni moom sabame bii laa ci. Léegi bi loolu amee coolu jàpp, coolu jàpp, ñun commission bi ñu woo ñun ñoo yoroon commission jumaa ñu woo ñu, ñu ne ah bu ndaje jumaa ji de histoire mën naa ñu xeex fa te buñ fa xeexee dina jumaa ji. Kon nag nañ dem gendarmerie, ñu dem convoqué ko gendarmerie.
Kan imam Bas?
Bas du imam, mooy maçon bi. Ñu convoqué ba ñu ñoo commission bi ñoo convoqué gendarmerie. Bi ñu ko convoqué gendarmerie ñu dem ak si commandant ni ko ah ñun dey des ko doon liggéey ci dëkk jumaa ja. Demal nag ba jëlee fa fenêtre mu indi cee jaxasoo ban jël suñu caabi. Chef bi ne woon naa ko liggéeyal, nee na moom balaa liggéey dañ ko jox caabi ji te léegi nag kum ci maçon bu mu ca fekk moog yow te buñ fa demee liggéey mën na am problème, moo tax ñëw fi. Commandant daal di ñëw woo leen lu rafet lu lay commandant danga naa commandant danga naa imam la wax na ko. Bi ma ko waxee lépp mu lànk ni du def loolu. Man moom benn maçon boo tax maa yow commandant daal ni yéen yeey dem leen ngeen dem liggéey, su leen fa fekkee woo leen ma jël si ko. Ni ko yow Basiiru na man ni ko man koo mënta jëli amul, ku ne ci yor mën naa la jëli.
Basiiru la wax.
Basiiru la wax loolu ni yéen dem leen liggéey seen liggéey seen jumaa yi, su leen ci fekkee ma jël si ko. Lii la ko commandant wax. Mu daan ni ko waa man nodd gi ma daan nodd ci jàkka ji nag, commandant ni ko nodd kay man ngay nodd ba léegi kii noddu.
Commission ba demal ni ko nodd gii de wax dëgg mooy indi coow li, ndax moom mii saa bu noddee imaam dikk dawal ñaari rakka da ko ne waxtu jox na war a jox na ba imaam kii xëyee moo dem biir julli boppam ni ko xamoo dara dem ñibbi. Bis bu ne histoire bi loolu indi.
Commandant moo daan def loolu.
Moom Basiiru. Commandant ni ko léegi yow sa bul noddati, nga dañ naa dëkk bi ko tere jumaa ji. Commandant ni ko yow sa Basiiru bul noddati, Basiiru yow sa jàkka ji bu ca julleeti. Boobu jumaa ji bëri, boobu jàkka ja la, du jumaa ji, boobu jàkka ja la. Mu ngi ko yow jàkka ji sa bu ca julleeti ba keroog ngay maneek waa dëkk ba. Mun leen bu ngeen demee ne mu jaar ci jàkka ja di noddu baa muy def dara, woo leen ma jël si ko. Kere ba ñu jógee yaakaar na ay 5 heures nangam la ñëw fii, bi ñu dikkee timis naka mu jot mu dem kàbbar. Ba mu kàbbar imaam daan ne roseet prise bi, xam nga ñu naan imaam ba daa coupé courant ba ci ñi ñi xamuñ ci dara, te man li ma ci xam daa ko tax lépp ci man la jaar bëgg si. Imaam daal di rucc prise bi, moom ba si ba mu rucc prise bi daa génn jàkka ja. Xam naa ne bu ko kiiyee gars yi woo imaam dem bay woo commandant mu daal di génn jàkka ja ay dem. Ba mu dikkee mbayeen la dugg, bitigu Baye Amadou Mbay ni Baye Amadou Mbaye, Amadou Mbaye ni ko déet, jàllal ci sa nijaay Abdou Ñang. Mu dugg mbayeen nekk Njaga Mbay ca kër gaati Taala Mbay, mu xam daa amoon na moom problème. Taala fekk ko ci néeg ko génn suñu kër. Mu continuer kër Nguura Mbay ni ko man ne Nguura dama doon nodde imaam rucc biir ba. Nguura ne man ko ah waay saa waay te ngaa bàyyi. Mu ne kon bàyyi naa. Ma la wax léegi mbir ma ba mu demee noona ba korite jot, ma wax la nag la ma génn ca man ca école ba ak moom it la tax mu tax ca école ba ñu tabax jàkkaam. Léegi man bi ñu demee nag julli korite jot, ñu julli, imaam bi xutba ba noppi, ñaan ba noppi, daan ni ah may leen ma kat ma wax leen ay kàddu, ndax géy mi defaree fenêtre yi joxoon ko bas damaa woo téléphone, nee na bu ñu jullee ma ne waxal ma waa dëkk bépp ñu baal ma àq ndax maa ko may bas. Ñu julli ba noppi, imaam daal ba gaa yi war a taw mu ne ah am na yóbbante bu ñëw ko may ma wax leen ko. Géy kat nee na coow li nga fi ne coofaañ ci fenêtre bi wax dëgg moo ko may bas, nee na yéen waa dëkk bépp ngeen baal ko àq. Waaw, man la ma gën ci école bi laa indi foofu. Léegi bi imaam waxee loolu, Basiiru Mbay daal di ñokket ci jullikaay bi de ni géy de des ay gor, waaye li maye moo ko ma, waaye ni ngeen a nangamtaan seen ndey di nit ñu bon. Doomam jóg, doomam ju góor jóg xeex fa ak beneen booy. Booy bi ki doomam ji bi mu jógee jarbaatum di jaay Laam Jaaña, Laam Jaañ di jarbaatam. Laam ni ko ah yow de Laam baal ci wala jëng ko fes ci. Basiiru Mbay mi songo Laam sama diggante ak moom, ma dox ci diggante bi ko yow saytaane nangam la. Man daa ko ni ko bas nga ko teg sa loxo nii ni ko bas magum jëm du jiite wi ay billahi lii laa ko wax de. Booba nag mere na ma ci kaa bi ñu demee gendarmerie ci commission ba ca la ma meree. Moo daa ni Cheikh Thiaw Mbaye damaa mbéj, mu ni man daa ko mbéj. Mu wër fu ne mu laaxan ma fa ni ma dema yóbbu gendarmerie, ni ko maa ngi xaar. Moom chef du village woo ne na nga ko mbéj, man ko man de maa ngi lay wax waatal ci Yàlla ni la juma jullikaay ba ña fa nekk ëpp na cent nangam personne, ku ca dul doomam du jarbaatam bu nee maa ko mbéj rek maa ko mbéj, ndax kon daay wëkkitu ci Yàlla ndax xam naa laale mu ci. Mu ne ah, mu ne waaw, man ko loolu lay xaar. Léegi bi ma waxee loolu doomam bu jigéen ma xëy dem liggéey ba ñëw ne Pire, doomam bu jigéen fekk ma gaaras Pire, ma taxaw ci benn bitigu ci wax Jeng Njaay, wallahi asim nii laa jàppee sama loxo nii ci gaf ki. Doom ji fekk ma ni ma yow dina ngaa mbéj mbéj bàyyoon yaa nangam temps sa ndey yaay nit ku bon yéen waa mbayeen xale bu jigéen bi de. Ma jàpp nii ci bant bi daa dëgg nii mu sëgal ma di rëkk di rëkk fi ma jàpp saa loxo nii barkeb Alxuraan waa gaaras bépp wàcce ma saa loxo ni cell ni cell ba noppi ni ah xam naa lii de ma wax dëgg du xale bi bàyyi ma te xam naa daa bëgg amu yoon ci man. Ma daay dem gendarmerie mu sama complication andil ko ñu ànd wuy ji. Ba nu àggee waa ji laaj ko ni ko waa yow bi ko waa ji laajee ni ko waa yow loo jotee Seex, mu ni Seex damaa mbéj ci jullikaay ba moom Basiiru da nga wax li wax de. Mu ne waa doom ji yow loo jotee kii ba dóor ko, mu ni déedéet dóoru ko de, moom mii moo ko saaga moo ko dóor, mu ni maa ko saaga maa ko dóor. Waa ji ni ko ñaari am ndax ñaari version la ndax am ngeen i témoin. Man ko waaw man de bi may dóor maa ngi ci palaasu Jeeng Njaay ak meer Mbuub ñoom ñaar de ci seen place laa ci seen place ma fekk kon ñooñu doy nañ ma seere. Man ko yow Basiiru ndax am nga seere, mun ko waaw. Mu génn fu ne mu wër wër mënut am seere, mu dikk mënut am seere. Ba mu dikkee ñu war a dellu wuy jiwaat ak samay témoin, sama témoin bi ma war a wuy ji muy Jeeng Njaay, mu woo jëkkër ja, jëkkër ja Dakar a nekk, ndax woowu ko sax ab xarit Basiiru ab xaritam la dem ku xaritoo ak jëkkëri ndaw si wax ak moom wax ak moom boo jëkk waaja woo Abdou Ndaw jëkkëri Jeeng Njaay ni ko waxal sa jabar bu mu denc témoin ci génn.
Jabar ji kere ba ma ca ngoon nga ba ma ne bu subaa man damay dem, am na kalandoo bi ne ko bu subaa na fi jaar jël la. Bi ma jógee su xëy dem Pire ba ko la gaaraas laa la ma doom ja kar, doomi ndaw si ma warantee ma ji ne ma yaayee ndaam fu mu dem. Ma daal di continuer gendarmerie. Ba demee leeral waa ji lépp, waa ji ne ma ah témoin yi duñ ci jël kenn, dama nga ko jëli mu dikk mu yem. Waaye li ma la xamal yow, demal ñibbi te toog, man defatali nu loolu. Xam nga man maanaam fay école yi. Léegi nag bi ma dikkee, sama kilifa ne ma ah Basirou de comme jote nga ak moom te yow yaa daa fay ko école yi, ma doon yow te boo ko fayee otage këram ne otage këram nga ni fayee, ma doon yow lu loo ko mën a sori nga sori ko ko. Billahi wallahi taala laa lay wax de, amul di suur. Basiru waaxoo fee waaxu ñu fekk ma sama biir bi ne asalaamaaleykum, ak xool ko ma xool ma tiit, man ko jàll si, ma daal jàll si toog. Mu daan ma ne wax dëgg kat man kat daara ji daa ko moomul, barke alxuraanu karim li ma la wax de, billahi wallahi taalaahi, daara ji daa ko moomul, alal yi dëkk bee te yéen a ko yor ci yéen a ko ci doon def. Jigéen dëkk bii, mbootaay jigéen dëkk yi, kenn ku ne cotisé 100, muy 10,800 400, ñu jox ko ni ko doo bëgg nga dër ci école bi. Ngeen ma la wax ba jigéen ña defee loola, mu andi ma xaalis bi fii ni ma kon nag yaa yoroon liggéey bi, xaalis baa ngi nii, ngeen xool nu ko def. Man ko ah saa mbokk nee na ma naa la mayu, billaahi laa ko wax de, man nee na ma lépp lu ma jaxasoo te yow naa ko mayu, saa mbokk tere na ma ko. Te it nag saa mbokk laam ndax lu mit lu laaj sama ba kaw saa mbokk lay gis, kon loolu moom banaa ko. Mu daa fi jóge jaar kër chef du village ne ko ah coow daj mbay de jaar naa ca moom, nee nañ lépp luy dëkk bi génn na ci barke alxuraan de. Chef du village woo ne ah bas nee nañ lépp luy dëkk bi génn nga ci, man ko ah waxuma ko loolu de, waaye lépp loo xamante dañ cay dama cay ne ci jaxasoo mu bokk ca génn naa ca, ndax ñëwatuma Yàlla jot ak moom. Mu ne ma loolu de sañ nga ko. Ba loolu amee boobu man daara ja laa ci génn. Ba amee Moussa Sarr Thiarène témoin la de, indi ku baax, ndax daara ji ginnaaw Yàlla moo ko samp, lu ne moo ko ci def. Woo na ma téléphone fii ni ma seex te lu baax bu la ko doom maar aadama mën a xañ, ndax yow daara ji ni nga ko yore woon ak daara ji ni nga doxee woowu yiw bu la ko nit xañ. Di wax ak man ba may yoraat daara ji nga ko yore woon, ma dem bu rus ko ci téléphone, wallahi asim ni ko waaw baax na. Ba école ubbee est-ce que ku indi ma fii man la yëtal bàcc gay.
Waaye coow li dem na ba toll foofu nga bàyyi daara ji, bàyyi yooyu noonu, est-ce que mën nañ xam imaam lan moo ko poussé ngir mu ber?
Mbir mi daa gudd, moom koy boo dégg lépp la indi. Bi loolu amee man ma bàyyi daara ji. Léegi nag bi ñu demee gendarme bi ko gendarmerie teree jàkka ji nag ak jumaa ji, ci la wàññeeku na ñëw ni day tabax ci fi daara ji, école bi ñu tabax muy dafay tabax jàkka ji. Bi mu fondement gaa yi dem, man gaa yi ma de, gaa yi yoroon délégation bi ñoo xam ne ñoo ci desan, ñoo dem fekk ko fa ne ko yow de fii moomoo ko, alal dëkk bi te doo ko fi def. Moom Basiru mooy fee mu gaañoo.
Foofu kan moo moomoon terrain bi?
Waaw, moom laa boo dégg lépp ci loolu lay indi. Moo terrain bi wax naa la jàkk ñi terrain bi ni ñu ko defee ñun. Léegi bi loolu amee, bi ñu defee loolu ñu baare ñu dem gendarmerie. Ak sama kii gendarmerie la delluwaat ba ni gendarmerie commandant daal leen tere ñoom ñëpp ni bàyyi leen kii ba lijjanti ko. Ñu daal di toog ñu am ay fan mu commencé waat, gaa yi fekkaat ko fa, ñu dem ci sous-préfet. Sous-préfet nawetu daaw heure bi daaw la ñëw fii ci école bi. Bi mu ñëwee woolu Aliou Konté, moom mi ni moo ko may kii bi pàkk bi, chef de village yëpp toog. Sous-préfet ne ko Aliou Konté yow yaa may pàkk, Aliou man pàkk bi maa ko may Bassirou Mbaye. Yéen nag maa ko may man du ma wet ni mayu moo may wala mayul, man loolu leeru ma ca moom, wax dëgg Yàlla dama dëgg laay wax. Man daal laa ci xam moom école bi moom ñun lañ ko jox, ñoo ko tabax, suñu alal la ci dem. Man li xam naa ko ci may gon ko ma ni moo ko may nag moom loolu wax dëgg te néew ma la ci ndax ba muy fekku ma ba coow li amee daal lii ci coow yii ci laa dégg loolu. Léegi préfet laaj ko mu wax ko, préfet laaj borom dëkk bi li wax, borom dëkk bi ni ko fii Aliou Konté bu ne moo ko may, mayu ko, ndax dëkk bi ñu ko liiñee ba noppi danoo bàyyi burwaal bu wër dëkk bi. Burwaal boobu bu njëkk bu nay daa dugg ci dëkk bi tooli jàmbur yu mu dendal suñ ci jaadee day am problème. Burwaal boobu la ci la nay jaar duggee ci biir dëkk bi. Burwaal boobu nag mu ko moo de ci alali chef du village ko sañ a maye, te chef du village ko may ñii waaye moomu ko. Noonu lañ cee nekk commencé di ko débat, mu to mu sóob ab taw taw bari, ndaje ma foofay la tas. Ñu demaat ba jamono gàmmu Pire yi pa gàmmu Pire gi jàll, jamono yi ni bale Pire mu commencé waat, gars yi waat commandant ñu jël si ko fii moom Basiru fi la commandant moo ne fi jël si ko doo ko coto bi jaarale ko Pire fan yi balee ca mbalit ma fan yi balee fa la ko jaarale ci biir dëkk bi. Sëriñ bu monsieur le maire moom lañ ko wax, moo dem ca commandant wax ak moom, wax ak Basiru, commandant wàcce ko. Boobaak léegi nag jëmaatul ci Ci liggéey bi ba fan yee nag laa dégg ñu da ci doon dem, gaa yi fekkaat ko fa. Loolu moo indi bu réew ba lii am ci. Waaw, ndax loolu moom fekkuma fi, waaw.
Est-ce que terrain boo xamante ni daf ko doon tabax, maa moom moomoo dëkk bi moo ko moom, mu ne maa ko moom, est-ce que loolu jaroon na ñu ci jote ba bakkan di ci rot?
Déedéet, bakkan kay moom lu ko jar ci àdduna amul, lu ko jar ci àdduna amul. Te it xam naa de ñi ko def muy imaam, man sama diggante ak sama borom lay seede, laay seede de. Xam naa xam ma nit koo gën man saa jëm bopp, li may seede ci moom laa mën a xam. Ndax dëkk bii ku ñuy wax Ibrahima Wade moo nekkan imam bi. Dema dem ba Yàlla ngi dogal ngant dab ko, Maam Mor Thiam ji chef de village nekk imam. Maam si ba dee ba màggat mënatul imam. Boobu imam yaakaar naa ay fan, ndax imam yaakaar naa imam bi ñu ko jëlee 20 ans yaakaar romb na, yaakaar naa boobu ay 30 ans ci la war a toll. Boobu dëkk benn nag bu dëgg dëgg rek tumu ranke na nag ku man imam ca jamono yooya, boobu tumu ranke na fi lool. Maam Mor Thiam ji ñoo ko woo jox ko imam ga ca jamono yooya. Te it bu dee néew wërsëg ak néew doo ci dëkk bii moo ko fi gën a def. Waaye amul benn yitte, nawet sax ay tool du ko tala bay, ma ngi ca kaamil ya, ma ngi ca tudd doom ya, ba ci dogon li gin dendal lu fa mën a xew moom la ni woo du baax. Lii moom xam naa ko ci moom.
Te moom mi ngay wax ni moom moo jiite loolu, moom moo jiite tamit attaque bi nga xam ne
Maanaam moom moo bokkoon ci école bi ma la wax, ñoom ñëpp dañ caa bokkoon. Ba coow la amee ñoo kon suñu daara doo ci tabax sa jàkka, ñaana sa parcelle baa nga tabaxul sa kër. Foofu la coow la jógee ba lii daal ci am.
Léegi famille ñi nga xamante ne ñooy famille imam, ñooñu lu ñu wax? Ñi nga xam ne ñooy famille imam, ñi nga xam ne ñoom ñoo attaqué imam ba, ñoom ñoo attaqué Bass ba jël bakkanam, ñooñu ci lan lañ teg attaqué boobu nga attaqué? Wala ñoom dañoo demoon rek ngir wax ak moom ci tabax googu muy tabax jumaa ji?
Maanaam coow la moom defe naa ni suñu borom moo na mën a dogal kera bakkan raw war ca. Waaye li ma leen waxee nii la nii ne na yaakaar naa diirum 3 at yii bis bu ca bakkan mënu woon a tëdd moom amul. Boobaak léegi yëf ne moom ak seetaan am na ci lool, ndax bi ñuy xëccoo mbir ay nangami at te mun ñoo jox benn weer soo ni diw jëlee lii yaa moom lii, kon loolu seetaan am na ca. Xëccoo gi noonu kon xëccoo ndaka jekki nag.
Seetaan gi ci wàllu ñan, ci ban wàll la amee?
Ah, man saa maa ngi defe ne autorité yi xam ne ñoo war a teg nit ñi ci dëgg, ñaar bu nu jotee ci mbir nga ñëw xool ñaar ña ka ca tooñ wala ka ca am dëgg nga ko diw yaa am dëgg, ka amul dëgg nga ko baal, bu laatee nga teg ko ci yoon.
Est-ce que du li Olof Njaay di wax naan dëgg bu réeree ci penc mag mag?
Maanaam nit nag su néewee doole am da koy mooy wax, waaye am na kàddu gi su ma ko amoon dina am na ñu naan ci boole, waaye naan ne boo néewee doole say kàddu mënut a sax, say kàddu mënut a sori.
Ñan nga ciy boole yow?
Autorité yi.
Est-ce que du ñoom dafa am fuñ faroon ñoom autorité?
Defe naa sax faruñu fenn, xam naa rafetal ko man wala rafetal ko métti daal ba li am ca, waaye far moom defe naa xamuñ, ndax ñoo xamuñ ci kenn bay fara ci kenn, ndax pare sa pare moom xamu fi nit, xanaa yilif ñu commande xam naa xamu ci nit.
Jàpp nga ni maslaa gu bëri moo fi indi, maslaa gu bëri moo fi indi jéye ji ba mu toll fii.
Daal loolu la ci la maslaa googu daal moom ëpp na ci lool bëgg si fii. Ma ne nag baa dee ba xam ne maslaa ga foofa la nekkin nag saa yi mbokk tere ma kon nag man booba laa.